Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar. Ñëw nag si ay révélation yu ama am solo gannaaw discours bi président Ousmane Sonko amal fële sa Tivaouane. Mu nekk nag discours bu ama am solo. Si leen ñëw nag ak ay jàngat yu am solo yoo xam ne nag dinañ si ànd ak Medoune Diop patriote, mu daal si def ay révélation yu ama am solo nag diggante ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko waaye xalif bu Tivaouane bi. Jàngat yu ama am solo yoo xam ne nag daan na ko si amal, ñu daal di koy teewlu léegi léegi. Mu ngi noonu, moom président Ousmane Sonko, jamono bii ñuy wax ak yéen sax nag mu ngay wëyal di def li nga xam ne nag moo di ay campagne am, di wër si Sénégal, koy defee saa su nekk bu ñu jëmee si ay élection. Mu nekk nag caravane yoo xam ne jamono bii am na solo lool. Fu mu génn, mbooloo mu takko takku la ñuy seen, ñu daal di koy topp. Mu nekk nag lu am am solo. Ñenn si beneen boor bi tamit, opposition bi ñu ngay wëy ñoom it di def seeni campagne, waaye nag dañoo seetlu ñoom daal dafa mel ni kii di Ousmane Sonko la ñuy xaar rek. Moom bu heure bu defee discours, ñoom it ñu daal di sorti def seen plateau wala seen conférence de presse. Premier ministre Ousmane Sonko wax, ñu daal di si jëlaat ay kàddu di ko si tontu ak a damat. Mu nekk nag loo xam ne daat na doy waar la. Du ñàkk lool dina si ñëw si beneen vidéo, waaye ñu dégtal leen vidéo bi ngeen teewlu ko. Mu nekk ay révélation yu ama am solo. Jaa ngeen jëf, bu leen fàtte di abonné.
Alors bu ñëwee nag ci xitaab bi nga xam ne président Sonko def na ko démb ci Mbuur, moom it maa ngi wax ne na ko ñëpp déglu. Wax dëgg Yàlla, déglu nañ ko. Gën a santaat Yàlla bu baax a baax, gën a santaat Yàlla bu baax a baax. Ala kulli xaal, mu defee ko Mbuur. Defe naa même maa ngi bëggoon a teg sama loxo sax ci discours bi nga xam ne def na ko ca Tiwaawan. Góor a sopp da baax teg ko ci laa bëggoon a teg sama loxo. Waaye mbokk yi, li ma bëgg wax rek mooy santaat Yàlla baax a baax. Bu ngeen déggee ma ne discours ba mu defoon ca Tiwaawan, samay xel day dem ci borom Tiwaawan, muy Seydi El Hadji Malick, comme noonu ko fa nuyoo démb. Ala kulli xaal, mbokk yi, Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu dafa digaloon góor ga loo xam ne wax dëgg Yàlla, démb bi ma déggaatee président Sonko dama caa jàngaat. Seydi El Hadji Malick dafa digaloon góor ga ca jamonoom, di ko wax Sénégal gi fi nekkoon ak Sénégal gi fi nekk tey. Bis bu ne ma koy nettali, sunu góor ga Seydi Wele moo ko daan nett, defoon ko ci kaset, ñu bari déglu ko. Muy wax ne Seydi Hadji Malick ba muy digal góor ga daf ne ko Sénégal gi bu jëkk jigéen la woon joo xam ne ab caga la woon. Caga nag, bis mu ne ma leeral ko ne bu ko sénégalais daan wax, jubluwuñ ci caga yii di taxawaala, déedéet, dañ ci namoon rek jigéen ji nga xam ne dafa daan sëy ba tas. Damay faral di wax ne li ma jàpp ne moo tax ñu koy def rek muy bëgg a xabtal ak wala ñaax jigéen ñi ci ñu bañ di tas. Loolu rek laa ci jàpp, loolu laa ci jànge. Lu mën a amit ñu muñ rek, góorgóorlu, ndax même góor gi sax la islam digal na ko loolu. Am na xadis bu naan, xaw ma wér naam wéruñu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne li Yàlla daganal te gën ko bañ mooy fase. Kon fase, kon li muy tekki rek mooy ñaax jigéen ji pour mu toog ci sëyam. Moo tax bu ca xasee ba génn nag ñu naan ko caga. Daanaa fi nettali naan sama doomu grand bi mu Yàlla dafa mu sëyeen ba tas nag, bu ñëwee maam ji nag ndeysaan boo xëyee dana yow sa suñ caga bi, su ko defee doom ji sët bi meera meer ba bëree bokk. Te mën na ko nag yaa ko tooñ yow, baat bi li nga ci jublu ak moom li mu jublu benn, parce que boo ne ko caga day jàpp ne da nga ko tooñ, parce que da nga ko caga buñ ko waxee dafa garaaw ñoom seen xale yi ni ñu koy déggee, waaye yow yaa ngi ci namm sëy woon ba tas, ma ne ko yaa ko tooñ. Waaye bu meer bi mereek moom rek loolu la koy wax, caga bi, caga bi, su ko defee nag mu mer. Waaye ala kulli xaal, mbokk yi di wax ne Seydi Hadji Malick ne woon góor ga Sénégal gii nag bu njëkk ab caga la woon, jigéen la woon joo xam ne ab caga la. Booba nag góor gu ko bëgg comme caga la mën nga caa dem. Ah si jigéen ji doon sëy ba tas, nekkatul, sëyatul, nekk caga, sëyatul, góor gu ko bëgg mën nga caa dem labat ko, góor gu ko bëgg. Mu ne ko Sénégal loolu, waaye Sénégal mu ne ko léegi nag loolu amatut. Bi ko Seydi Hadji Malick di wax loola, booba mooy tubaab bee fi nekk, mu doon dànkaafu Morom moom nga xam ne ab sëriñ la woon, di ko dànkaafu, di ko wax ne ko tey jii nag jigg Sénégal jigéen la yoo xam ne day sëy, cib sëy la nekk, te jëkkër ji dafa fiir, ku mu xam ne da nga jëm ci kawam daa dal sa kaw, ku nga xam da ngay jéem wax ak moom daa dal sa kaw, te kooka mooy tubaab bi, mooy tubaab bi. Léegi nag ma ne Seydi Hadji Malick booba tubaab bi moo fi nekkoon, dëkk bi am ay ordre ak i norme, ay ordre muy lu leer. Nga xam ne nee naa leen ne da ngay dégg sax ci Boubacar Samba Diéry Diallo muy wax lu naan nun njaay mi ñu daan def sax dañ ko daan ordonné, dañ ko ay ordre la daan am, nangam ngay jënde jaaye nangam, bénéfice bi nangam la, ay fifty la ñu tegloo, kenn sañu toog yokk, ordre la woon. Génn it nii ngay génne, boo demee ci xaad yi, attekat yi, réewum lislaam la, ay xaad yi, ay attekat, ay jullit ñoo fay nekk ca tribunaux ya, loolu moo fi nekkoon. Ah si, looloo fi nekkoon. Ah, Momar Anta Saly nee naa leen daana atte, daana dem ca tribunal ba di fa atte. Atte bu ñëwee tubaab bi ñu ne nangam la, ñu ne atte lislaam nangam la. Nga xam ne damay wax ne Sénégal la dellu gannaaw, waaye bu fekkoon ne Sénégal dellu gannaaw, mbir mu Adji Sarr mi atte woon nañ ko bu yàgg. Bu doon ba lislaam di am, bi ci tubaab bi nekk, loi yi fi amoon, du problème du am mukk, du am, du am, parce que atte ci dëkk da ngay atte, parce que dañ ne attekat bu ne day atte ci nom du peuple. Ñun ñëpp Sénégal dañuy ay jullit lañ, lu ca lislaam wax coow daam, coow daam. Léegi nag ma ne caga googu nga xam ne nag Sénégal, Seydi Hadji Malick dafa ne tubaab bi fi nekkoon, bi tubaab bi demee nag réew mi dafa dellu yaa nekkub caga. Loolu laa bëgg a wax. Bi mu nekkee atub caga nag ci la nekk 60 bi Senghor nekk ba tey réew mi dafa nekkub caga. Donte caga, damay wax ne caga bi nga xam ne day doog a tas bokkut ak caga gi nga xam ne dafa yàgg ci caga. Par exemple, jigéen ji doog a dellu si këram, li muy xaw a rus ak nangam di bàyyi xel, bu gënee nekk yàgg day gën di wot boobu woo bët, di gën di woo bët. Loolu moo waral Senghor bi nga xamee ne tubaab bi dem na moo fi nekk, dëkk bi xawoon na tane. Waaye bi Senghor demee, Yàlla dogal kan moo fi ñëw? Abdou Diouf, dëkk bi xaw na tane. Waaye toujours caga bi day gën di sore rek, di gën a moom boppam, gën a moom boppam. Bi nga xamee ne Ablaye Wade nekk nag, caga bi gën a tinkeeku nag. Waaye bi Macky ñëwee nag, caga bi nag tinkeeku nag moom boppam far benn yoon, def lu ko saf, lu ko saf. Caga boobu nag nga xam ne Sénégal caga la woon jamonoy Senghor, jamonoy Abdou Diouf, jamonoy Ablaye Wade. Sénégal nag amaan na jëkkër. Ah si, amaan na jëkkër. Ah si, moom laa dégg démb ci Sonko la wax ci mu ca Mbuur. Am na jëkkër te jëkkër ji ku fonk jabar ji la, ku dof doflu. Wax na ko démb ci licence de pêche yi, wax na ko démb, non, wax na ko démb ci licence de pêche yi, wax tubaab yi li nga xam ne moo fi nekk, wax ba contrat bi novembre bi la war a jeex. Fra poco noi siamo novembre, oggi abbiamo 29 ottobre. La prossima settimana ñu dugg ci novembre, primo novembre ajuma, incha Allah, premier novembre di ajuma ci mu ne ci la contrat bi di jeex, daañ ko négocier. Wax ne dama bëgg Sénégal, ñaar xale yi nga xam ne yaakaaroon nañ ne tekki ci àll bi rek la. Man yàgg naa leen wax ne, yàgg naa ko wax te daanaa ko ca mars 2021. Ndeysaan, nee naa leen booba dañu jógee si kër góor gi, booba ñoo bugaan mi ñoo fa nekkoon ak Maymuna Bousso ak Déthié Fall, ñoo bokkoon benn oto, ñoo jëlante. Noonu lañ àndee ba l'Obélisque keroog foofu, jaabante ñu ay yooni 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 yoon diggante boobu. Ndeysaan, yenn xale xamuñu sax damay tukki, mais damay dégg ñu naan gannaaw nun fii lañ bëgg a toog. May leen def ngeen lu baax, loolooy dëgg. C'est-à-dire dégg naa ca Mbuur mu wax fa lu am solo, am solo te yàgg ko wax. Mooy lan? Xale yi, man ñaata yoon laa leen wax ne toog leen ci dëkk bi. Waaw, wuute nag ñi nga xam ne ñoom dañuy xalaat ak a yàkkamte ay bato di ay bato, xale yi dugg ci am problème bañ koy taxaw di ko wax, te bokkut ak ñoom dara. Ci moom laa njëkk a dégg mu ne bi ma jàngee ba jeexal dañ ñëw bourse, ma ne mukk, fii laay jàngee, fii laay toog jàng. Bi mu jàngee ba jeexalit toog fa jàngit, ba njàngam jeexee mu toog fa liggéey. Loolu mooy patriotisme. Dëgg la, maa ngi ci àll bi, mais xam naa ne li ma gëm, li ma nekk, man ña toog Sénégal laa gën a naw de, du ma leen nëbb, parce que dama gëm ne loolu it moo waraloon may xeex li ma nekk ci àll bi yëpp. Li waroon naan picc nga ca kaw, mais xel maa nga ca suuf. Ah si si, sama doom bi mu amee 5 anni laa koy indi Sénégal, ne ko demal jàngi fa. Donte mujj ma ci am ndam, ndax yaay ja dafa mujj yàq lépp. Waaye lu mu ca mën a doon, lu mu ca mën a doon, lu mu ca mën a doon, li may encouragé toujours mooy mbir mi Sénégal. Benn waaye daf maa waxoon bu yàgg ne ma mëdul, ma ne ko mu ne ma gis nga alal, man nga am teraanga ci àll bi de, mais jenn alal ji mënoo ko amee ci àll. Te wax na dëgg.
Wax na dëgg, la siyama fi asrina hada, la siyama fi ñu toll nga xam ne tout est contrôle, tout est contrôle, tout est contrôle. Kon nag di wax ne Sénégal léegi daal ci gàttal am na jëkkër, caga la woon, lu ko Seydi Hadji Malick waxee woon ca jamono booba. Amoon na jëkkër, fekk la ko jiitu amutoon jëkkër, gannaaw gi mu am jëkkër, dafay tasaatoon nag. Waaye bi mu tasaatee nag, jàppale ne amaan na jëkkër, te jëkkër ji ku fiir la, mooy ku bëgg a foye Sénégal dana fete sa lu bon. Ku bëgg a foye Sénégal dana foye fete sa lu bon. Kooku nag mooy saaxibul jalaala, président Diomaye. Waaye ki nga xam ne moo ci topp muy président Sonko, yal na Yàlla sàmm leen, jàppale leen. Di wax ne na mu ko waxee ci nguur li rek lañ bëggoon a waxtaan ci xitaabu démb bi, nañ lañ koy toppee incha Allah. Benn xitaab rek nag laay wax, man waxuma ci ma sàmm, déglu ma leen nag, man benn discours rek Sonko dong laay topp. Ay taaliqaat yi may def yëpp man déglu ma ma sàmm ni ma dem ba moom sax dafa naan li bari ci li may déglu ma xëy laa koy di wala ci guddi gi, wala bu ma xëyee am na ci loo xam ne ay fajar defe naa laa ko déglu. Waaye di wax ne Sonko dong nag laay topp, amul benn vidéo moo fi déglu. Lu leer laa leen wax, parce que toppatoo ma leen, faale ma leen, talu ma leen sax nag, intéressé wuñ. Li ma intéressé wuñ focus rek incha Allah ba Sonko ñoom ñu jël ndam li ci 140 députés comme ni mu ko waxee. Su ko defee incha Allah Sénégal gu jag te dootu jagadi. Ñu ngi leen di seere, jazakumullah.